Billahi samin alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi sax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawi wa qalbi arsida. Saddid lisaani nawi janaani safi amaani wasid baraahi. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan Yàlla Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké al xalifatu am fi tariixati muridiya, Yàlla fi yàgg lool te wér.
Amiin.
Di ko ñaanal xalifa général nekk fi yëpp Sénégal, di ñaanal suñu sëriñ, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal sëriñ Xaadim Say ibni sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal njabootu sëriñ Cheikh Say yëpp rek, bàyyi ñu kenn, seen laat ba soxna moom ñëpp rek. Ñu di nuyu baax tamit mbokk julli yi nga xam ñoo ñu teew lépp, di nuyu baax borom kër gi ak soxnaam ak ñi fi ñëpp ñu fi liggéey, ñu ngi leen nuyu di wax jox sa wàccuwaay. Di nuyu baax mbokk yi, tey dañu am gan bu tedd, gan goo xam ne maanaam ñu koy wax Pape Maguette Fall, dëkkee fee si Amitié 3, bokk si daara bu naan Nour Daarayni, mu doon jooli culturel bi. Te nag moom la ñuy dalal tey, fas yéene waxtaanee li nga xam ne mooy waxtaan bi xam moom la ñu waxtaanee mu jëm si wàllum diine. Gannaaw bu ñu nuyoo rek, ñoo ngi koy jox moom kàddu gi te mu nuyoo, ñu jox ko tàbbi si émission bi incha allah. Bisimilah Pape Maguette.
Bismillahi rahmaani rahim. Hamdan li rabbil alamin. Wa salaamaani ala alhaadi al amin nabiyina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëñ Sam, jërëjëf. Ñu ngi sant Yàlla bu baax subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin.
Noonu itam lañ koy ñaanale xalif général des Baye Fall, di ko ñaanal itam njabootu Sëriñ Touba bi yëpp, ñu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naal yi nga xamante ne sumb nañ ko ci yoonu Cheikhul Khadim bi, suñu borom defal leen si lu koy seen jot ba ak Cheikhul Khadim. Waaye itam noonee nañuy ñaanale kilifa diine yu nekk ci réew mi yëpp, di ko ñaanal mbokk jullit yëpp, di nuyu kilifa kër gi ak ñi nga xamante ne ñoom la àndal ci liggéey bi, di leen ñaanal suñu borom, di ñaan Yàlla barke tur bi muy jëy suñ digital bi tàbbi si ñoom. Waaw, incha allahu rabbi. Di la ziar bu baax sëñ Sam, di ko am mbégte kontaante ci invitation bi. Di la wax ne daanaka maag yow moom yàgg nañ. Waaw, xam-xam moo ñu boole. Di rafetlu sa taxawaay. Ku la xam si diine la la xam ak ci yëngu si xam-xam. Ñi lay ñaanal sunu borom defal la tawfiq ak taysir, di ko ñaanal tamit waa kër gi yëpp ak Cheikhul Khadim. Di fas yéene liggéeyal Serigne Touba, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax rek mu doon njëriñ te mboolem kuy jullit jëriñoo ko incha allah rabbi.
Incha allah. Jërëjëf Pape Maguette si nuyoo bi am na solo, macha allah. Di wax rek di nuyu baax tamit suñuy bàjjen soxna Am Xari Mbàkke bintu sëriñ Abdou Lahad Mbàkke mu sëriñ Cheikh Say. Ñu baax suñu bàjjen tamit soxna Maam Fatou Mbàkke bintu Asufal. Di nuyu baax suñu waajur bu jigéen, ñaan baax suñu waajur bu góor tamit, yàlla na Yàlla yokk leeram ak jégalam. Di nuyu baax suñu war yëpp nag, Asufal ak Caba Fay ñëpp rek. Waaye ñu kenn di wax mbokk yi rek ñu tàbb si waxtaan bi. Waane balaa ñoo tàbb si waxtaan mbokk yi, dañuy waxtaan li nga xam ne moom mooy xew-xew tey, xew-xew bu tedd tey mbokk yi, mu doon bis bu tedd tey, bisu àjjuma, am xew-xew bu tedd si yoonu murit, ñu nga wax màggalu Mbàkke Kajoor. Màggal goo xam ne nag ñoo ngi koy féetale Sëriñ Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke ibnu Sëriñ Seex ibnu Sëriñ Touba. Moom tey moom lañu féetale Mbàkke Kajoor, ñu koy sax année bu nekk di ko màggal. Di nuyu baax xalifa bi muy Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbàkke, di ko ñaanal baax mu yàgg fi loolu wér. Di ko ñaanal njaboot Sëriñ Baara bépp rek. Di ñaan Yàlla na Sëriñ Bam yokk ñu leeram tax barkeem moom Sëriñ Baara Mbàkke. Ñoom xam nañ baax Sëriñ Baara, ñu ko wax Sëriñ Baara rek day mu doon màggal goo xam ne nag dañ koy màggal si bis bi nga xam ne moom si la judd. Wax nañ ne bokk na si doomu Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne maanaam ñu feeñ Tuubaa, ñu maanaam ñoo xam ne moom dañoo gën a si Tuubaa, Sëriñ Baara Mbàkke da see bokk. Tey nag màggal tey jii la ñu koy defee fees Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor, Mbàkke Kajoor nag mbokk yi daa nekk dëkk boo xam ne dëkku taarix la si yoonu murit. Wax nañ ne Maam Mor Anta Sali moo ko sanc, dafa daan fa jàngale. Wax nañ ne foofu tamit Sëriñ Tuubaa fa la gisante ak Cheikh Ibra Fall, fa la Cheikh Ibra Fall jébbalu Sëriñ Tuubaa. Wax nañ ne bërëb boobu Mbàkke Kajoor foofu fa la lu bëri xew si yoonu murit. Sëriñ Tuubaa daan na fa jàngale.
Ndax bu Maam Anta Sali génnee àdduna, Sëriñ Tuubaa moo ko remplacé di ko jàngale foofu. Dëkk bu tedd boobu dama naa fa ziar naa fa. Waan dëkk boo xam ne mbokk yi dëkk bu tedd la, bu sell la, dëkk boo xam ne maanaam dëkk bu xam-xam la, dëkk bu barke la. Tey nag màggal tey jii mooy doon màggal tey. Waa Sëriñ Bara di ko def ànd ak seen xalifa mi Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké. Di wax la mbokk yi, Sëriñ Bara nag bu ñuy wax Mouhamadou Lamine Bara doomu Serigne Touba la. Wax na ne at bi nga xam ne si la Serigne Touba sant Touba, at boobu si la feeñ jamono. Bu dee si atub gàddaay gi 1306 wasa sin la, 1306 si gàddaay gi. Bu dee si atub tubaab nag 1888. Wax nañ mbokk yi Serigne Touba, Sëriñ Alaaji Sëriñ Bara Mbacké fa la feeñ jamono foofu si Touba. Wax na ne bu muy feeñ si jamono tamit wax na ne Cheikh Fall daana wax ne, daana wax bis boobu Cheikh Fall daana dox si bis boobu. Naan tey jant di génn, tey jant di génn, ndax gan gi ñëw nii daa jël tànk maam teg ko si jant bi. Kon Sëriñ Bara balaa mu ñëw borom daa doon borom ay may pare doo ko ñëw. Wax na ne Sëriñ Bara tamit dégg naa Sëriñ Xam Jaay Kara mu wax ne bu Sëriñ Bara feeñee jamono, Sëriñ Tuubaa si la woo Cheikh Fall, woo Sëriñ Sam Diop Sam ak Sëriñ Mouhamadou Lo Diop Dagana, woo leen ñëpp ku si nekk mu ñëw wool ba ñu mën la gan gi ñëw tey fa indaale seen ngërëm bu jóge si Yàlla. Kon kooku tey la ñuy màggal bisam. Mu nekk bis bu tedd boo xam ne maanaam Sëriñ Bara koo xam rek xam ne maanaam borom may la, borom sañ-sañ la, borom koo xam ne maanaam daana yenu ay balaa ngir doomu aadama yëpp texe rek. Daanañu wax ne, daana wax ne Sëriñ Bara daana wax ne Sëriñ Fall daana ko toon naan ko wàllu Kajoor, mu ne ko wàllu fépp, waaw wàllu fépp rek, man wàllu fépp laa. Moom daana wax ne moom Sëriñ Bara daana wax ne man lu ma jur rek wàllu la, moo xam muy góor moo xam muy jigéen. Kon kooku tey lañuy màggal bisam. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla maanaam taxawoon si barkeem, yokk ay leeram, barke Seex Xadim. Ñaan Yàlla xalifaam Yàlla na si moom yàgg ko fi loolu te wér. Sëriñ Bara nag mbokk yi daa doon ko xam ne maanaam daa bokk si njaboot Sëriñ Tuubaa, maanaam ñeenteelu doomu Sëriñ Tuubaa la. Maanaam ñetteelu doom bi, ndax Sëriñ Mënu Saa moo ko mag ak Sëriñ Fàllu, moo topp si Sëriñ Fàllu. Waan moom Sëriñ Bara moom mbokk yi, waajur mu jigéen moo jaayoon ruum jox ko Sëriñ Tuubaa. Bu Sëriñ Tuubaa toogee ne suñu borom daa soxla suñu ruu ñett ñett, man Sëriñ Tuubaa ak soxna Awa Bousso ak soxna Aminata Lo. Soxna Aminata Lo moom nag moo ne Sëriñ Tuubaa jox ma ruu bi ma dem. Moom soxna Aminata Lo moom wax nañ ne sax bu muy dem sax boobu Sëriñ Bara mu toll si maanaam si wàllum nàmp. Kon kooku waajur mu jigéen jaayante ruwam ngir bàyyi fi Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa seqate jamono. Kooku tey la ñuy màggal bisam, muy soxna Aminata Lo, waajuram doomam bii tedd bii moom la ñu màggal. Moom moo njëkk a joxe ruwam, wax nañ si jigéen si yoonu murit, soxna Aminata Lo moo jur Sëriñ Bara bii, moo jur si Moussa Fa, maanaam si Moussa Fa ak Sëriñ Bara ñoo bokk ñaari waajur. Moussa Fa mi nga xam ne tey moo xëcc raay bi, moo def moo fondement jumaay Tuubaa, moom mook Sëriñ Bara ñoo bokk ñaari waajur. Kon tey kooku la ñuy màggal bisam bi, naan Yàlla, Yàlla suñu boom dafa ñu tawfiix baax baax baax. Loolu nag mbokk yi, loolu maanaam dañ si doon jaar rek pour mbokk jullit xam ne baax tey mu yoonu murit tey am nañ bis bu màgg tey, ñëpp bàyyi xel baax li si waaye mën si xasida ak alxuraan ak salaatu ala nabi ak saxfurlaa lépp na ko def, yéene ko Sëriñ Bara ak njabootam yëpp rek, parce que Seexul Xadiim. Kon nag Sëriñ Pape Maguette, gannaaw loolu, gannaaw ndax Yàlla salaa sa moo ne wa inna zikra saalihiina tanzi rahma, moo ne maanaam fàttali ko waa ji baax, bërëb bu ñu ko fàttali bërëb boobu Yàlla dafa wàcc ay xéewal, ay yërmaane. Moo tax ñu jiite ko si bis bi. Ñaan Yàlla, Yàlla na si boom wàcc yërmaane si mboolem bërëb Sëriñ Tuubaa yëpp rek, rawatina bërëb bii ñu nekk muy 313 digital. Ñëkkate waxtu bi ndax tey la àjjuma, ñu mën a dugg si waxtu bi rek balaa waxtu bi duñ dab. Kon ñu dalal suñu gan, gannaaw bu ñu ko dalalee, kon ñoo ngi koy jox liggéey bi mu wëyle. Te nag mbokk yi tey ñu ngi fas yéene waxtaanee li nga xam ne mooy waa maam doom ban taxaw la war taxawaaye diggante ñaar waajuram, ndax Yàlla moo ko digal si Alxuraan. Si Pape Maguette dina si ñëw, indi aay yi, indi hadis yi, indi wax yi nga xam ne mooy wax yi nga xam ne mooy wax nit ñu baax ñëpp rek, pour mbokk yi gën a xam baax maanaam waajur. Gannaaw boo jaamoo Yàlla rek, rafetal si diggante waa ñaar waajur la Yàlla wax si Alxuraan: wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana. Loolu xam naa suñu papa di gën a ñëw mbokk yi. Kon nag émission bu am solo la, ñu ngi ko bàyyi xel baax. Waajur du moroom, waajur du maanaam kenn war ko def moroom, moo xam bu góor moo xam bu jigéen, ñëpp rek. Maanaam ni ko Olof waxee, ma yow doom bi nen nga, ñoom ay doj lañ. Ba dalee seen kaw da ngay toj, mu dalee seen kaw nga toj. Kon nag balaa ñoo guddal rek, ñu jox suñu gan gi mu dugg si waxtaan incha allah. Bisimilah Pape Maguette.
Jërëjëf sëñ Sam, di rafetlu bu baax kàddu yi, di ndokkeel mbokk jullit yeeg mbokk taalibe yëpp si bis bu tedd bi nga xamante ne mooy bisu màggal Mbàkke Kajoor. Ñu di si fàttaliku ku tedd muy sëñ Mouhamadou Lamine Bara. Li nga si yaatal am na solo lool. Waaw, moom nag daanaka Mbàkke Kajoor moom buñ ko tuddee rek daanaka tudd nañu histoire murit, ndax daanaka fa la lépp tàmbalee. Waaw, nga dégg Maam Mor Anta Sali moo ko sanc.
Def fa 2 at doog a làkku. Daaram yi itam fa la nekkoon. Yoonu murid daanaka mun nañu wax ne fa la tàmbalee. Te itam maam Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Touba fa leen tase woon seen tase gu màgg googu noonu. Sëñ Bara itam doonoon kenn ci doomu Cheikhul Khadim yi. Doon ku yéeme, koo xamante ne pas-pasam pas-pas bu dëgër la woon, macha Allah rabbi. Doon tamit koo xamante ne maanaam ku doon yëngu bu baax la ci wàllu taalif. Ndax loolu moo xam naa da koo doon waajuram. Ndax taalif na ay xasida yu bëri. Ndax noonu itam bokk na ci jëmm yi nga xamante ne jëmm yi tedd yi nga xamante ne Serigne Touba maanaam dafa seede ci moom. Seede goo xamante ne mi ngi ko jëlee ci, mi ngi ko tibbee fa sunu borom. Ndax am na benn bataaxal bu mu ko bind sax moom Sëñ Bara. Di ko ci wax yu mel noonu daal. Seede goo xamante ne maanaam si wàllu pas-pas ak taxawaayam si diine. Bataaxal mi ma yor fii nii sax mi ngi naan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Mu ngi koy nuyu naan ko faalam bi annaka yaa Muhammadul Amin satanaalu maqaaman yaxbitu ko fiihi jamiu amsalika wa anna kulla man kaana maaka jamian laa yarawna illa ma yasurruhum wa yanfauhum fi dunya wal axirati wa hum yadxuluna jannata bi xeyri xisaabin. Waaw, sëñ bi mi ngi koy wax fii naan ko Sëñ Tuubaa moo ko bind Sëñ Baara, waaw.
Sëñ Tuubaa moo ko bind Sëñ Baara. Est-ce que
Waaw, naan ko nuyu ko ne ko asalaamaaleykum. Jaar si turam nag muy Mouhamadul Amin.
Ndeysaan.
Nga xamante ne moom daanaka doom yëpp Yonent bi saa sallam.
Mouhamadul Amin mooy ku ñu wóolu.
Mooy ku ñu wóolu ki. Waaw kay, Waaw, nga xamante ne Waaw kay, moom tur bi rek maanaam day firndeel jëmmam ji.
ndeysaan. kon Sëñ Baara, kon Sëñ Tuubaa dafa teel a wóolu. Dëgg la.
Waaw, naan ko na nga xam ne naka yow kat Mouhamadul Amin di nga am maxaama boo xamante ne dana jaaxal say kem. Waaw, dana yëm loolu say kem daal. Te daanaka moom loolu gis nañ ko.
Gis nañ ko, waaw.
Waaye tamit te képp ki nga xamante ne ànd na ak yow, yow sëñ Mouhamadou Lamine Bara, maanaam dana gis mbégte. Maanaam daañu gis mbégte, daañu gis tamit njëriñ ci àdduna ak alaaxira. Maanaam képp koo xamante ne daal moom ànd ak moom rek muy ay taalibe moom sëñ Bara, maanaam dina am mbégte te dina am tamit njëriñ àdduna ak alaaxira. Waaw, te da ba mu ko bindee bataaxal ba noppi itam da ko see tegal ne wala tashkuk fii kawni haza min Allahi wa rasulihi wa minni wasalaamu aleykum. Foofu la ko jeexee ne ko li ma la wax nii bu si am benn sikki sàkk ne fa Yàlla la jógee ak ci yonentam bi ak ci man mii Sëriñ Tuubaa. Daal di jeexal foofu bataaxal bi ne ko wasalaamaaleykum. Kon sëñ Mouhamadou Lamine Bara, waaw, moom
Daanaa dégg sax Sëñ Tuubaa daan wax ne bu leen merloo Baara na mer Baara su benee rek Yàlla mer.
Waaw, maa ngi dëgg la.
Parce que Sëñ Baara dafa daanaa dégg tamit ñu ne Sëñ Baara, Sëñ Tuubaa daan wax ne maanaam Sëñ Baara daan wax ne man Sëñ Tuubaa moom mu tuddee ku ñu wóolu.
Ndeysaan.
Te Sëñ Tuubaa mu tuddee ku mu wóolu nag.
Waaw.
Moom dañ kaa wóolu. Salaa salaam moo ko wóolu, mu tuddee ko ku mu wóolu, ku mu wóolu, ku ñu wóolu. Kon man Sëñ Baara kon dama am ay ñaari may.
Dëgg la.
Ndax ku ñu wóolu moom mu tuddee ku ñu wóolu.
Waaw, macha Allah, moo tax mu doon ku wóor daal, waaw.
Ndeysaan, ndeysaan, Yàlla ko Yàlla fayal ñu ko rek.
Amiin, amiin waay.
Yokk leeram, tax barkeem.
Amiin, barke Cheikh Khadim. Te da nga wax si wax ju am solo sànq ci wàllu fàttaliku waaju baax. Te yenn saa dafa wax si xadis ne man alaxal waliyu ka annama ahyaahu. Ku fàttaliku nitu Yàlla waaju baax dafa mel da nga koo dundalaat. Kon tey jii bis bi képp koo xamante ne maanaam yaa ngi siy fàttaliku sëñ Bara di si màggal Mbàkke, màggal Mbàkke Kajoor, daanaka mi ngi mel da ngaa dundalaat sëñ Bara. Kon dañuy ñaan Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Kon su ko defee sëñ Sam rek ñu dugg si Émission bi si thème bi.
bismillah. Waaw, xam naa balaa ñu dugg si émission bi sax, pour maam nga duggaale émission ak kii bi rek, question bi.
Waaw.
Mooy doom ban doon julit xaqan, ban taxaw la taxawaay si ay ñaar waajuram yëpp nag, moo xam muy góor moo xam muy jigéen.
Alhamdulilah sëñ Sam, jërëjëf. Waaw, laaj bi am na solo, thème bi itam am na solo, mooy li ñuy wax xuquuqul waalidayni. Mooy li nga xamante ne moo war diggante doom ak i waajur. Muy loo xamante ne lu mat a jàngat la. Te itam nit ki war na koy bàyyi xel saa su ne. Ndax dafa am solo daal. Te yooyu nag buñ ko waxee, maanaam li nga xamante ne moo dox diggante doom ak i waajur, daanaka mën nañ ko tënk ci ay tomb yu bëri. Bokk na ci lu borom xam-xam yi di wax al ihsaanu ilayhima. Mooy rafetal si ñoom ñaar, maanaam rafetal sa diggante ak sa waajur. Ndax Yàlla moom dafa digal jaamam muy jëflante njekk ak i waajuram. Naka noonu itam di nekk sa lañ bëgg. Fekk loolee doonul lu xaraam. Suñu borom di wax ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. Maanaam suñu borom foofu mi waxante ak Yonent bi sallallahu taala wa sallam naan ko na nga digal nit ñi, maanaam na nga nit ñi, wa qadaa rabbuka, maanaam sa borom digal na nit ñi si ñu bañ a jaamu ku dul moom, tey rafetal ak seeni waajur.
Te yéen saa salaam bañ ko laajee maanaam jëf yi nga xamante ne moo gën si jëf ñi, dafa tontu ne julli ci waxtu wam. Ñu ne ko ak lan? Mu ne fonk say ñaari wayjur ak lan? Jihaad ci yoonu Yàlla. Kon nga gis ne yonent bi saa salaam ba muy lim jëf yi nga xamante ne moo gën si jëf yi, da see boole, da see limaale fonk say ñaari waajur. Kon loolu lu am solo la. Te sëñ Sam, defe naa ne nit ki moom saa su nekk rek ay yitteem mooy dafa war a dox si lu Yàlla bëgg. Kon rawatina nag jëf yoo xamante ne maanaam jëf goo xamante ne boo dafa bokk ci jëf yu Yàlla gën a bëgg, muy fonk say wayjur. Sëñ Tuubaa itam di ñu jàngal si ndax ju xalaat xaaj naan ñu wa burla waalidayka warfuq bihima wa kun mubaadiran ila amrihima wantahi an jumlati ma qad nahayak anhu li rabbika fa yazdaadu ulaak. Sëñ Tuubaa mi wax si ndox ñu ne maanaam na nga fonk, na nga ormal say waajur, waaye itam na nga leen wekk, na nga nekk di gaawee jëm si seeni ndigal te teet mboolem li nga xamante ne tere nañ la ko ngir sa borom, kon na nga doolee kooku kawe. Nga dégg kon foofu sëñ bi daanaka si benn bayit boobu rek tënk na fi li nga xamante ne moo kooku yi nga xamante ne moo dox diggante doom ak waajuram. Ndax gannaaw fonk say waajur ormal leen, nga xamante ne fonk say waajur bu ñu ko waxee baatu fonk googu rek bu ñu ko doon misaal mi ngi mel ni ñu jox la loo xamante ne maanaam dañ leen ne maanaam sa texe àdduna ak alaaxira ci la ne. Te itam boo ko ñàkkee wala bu la rëccee mun na laa jural torox tàng ba faw. Kon loolu noonu du doon loo xamante ne da nga koy neenal baa di ko sàggane. Maanaam fonk say wayjur nag foofu lay indi, mooy nga bañ a sàggane say wayjur, bañ leen a caaxaane. Mu teg si itam na nga leen wekk, maanaam na nga leen teg fu kawe, na nga leen jox cër gu mat sëkk, waaye tamit respecté leen, bañ leen a yemaleeg dara, waaye itam te gaaw ci seeni ndigal. Nga xam ne foofu noonu Sëñ Tuubaa dafa dëgëral wax ji, ndax gaawe seeni ndigal boobu noonu, ndax say wayjur amaana mën nañ la digal dara, nga toog ba mu neex la doog ko def, te loolu duy teggin.
Loolu musiba la.
Waaw, loolu musiba la. Te Sëñ Tuubaa moom ay waxam day mat, day leer. Moo tax moo xam ne wa kun mubaadiran ilaa amrihima, na nga nekk di gaaw jëm si seeni ndigal. Waaye tamit wantahi an jumla maa xam ne xayak, te nga teet mboolem lu la tere li rabbika ngir sa borom. Foofu itam.
Kon daal ngir sa borom.
Waaw.
Kon daal lépp lu la tere ñoom.
Waaw.
Da ngay xool ba xam lii sa borom nangu na wala nangu ko.
Waaw kay, loolu ak saa loolu fi nga ñëw sax dafa am solo. Te daanaka sax moo indi wax Serigne Touba bi fu mu naan li rabbika ngir sa borom. Parce que foofu itam maanaa bi foofu ñu jàngat ko, mooy li rabbika ngir sa borom boobu noonu daal. Ndax nit ki bu fekkee ni la ko ay waajuram mu digal mu def ko, lañ ko tere mu bàyyi ko, kon kooku dañ naan ku déggal ay waajuram la. Waaye déggal googu nag Sëñ Tuubaa dafa indi fii nii baat bu am solo, mooy li rabbika ngir sa borom. Loolu lu tax mu indee ko foofu noonu, loolu moo ñu digal dugal sax si ñaareelu tomb gi. Mooy li ñuy wax taatil waalidayni bi xayri maxsiyati, maanaam déggal wala topp say ñaari waajur si dul mooy Yàlla. Ndax Sëñ Tuubaa foofu noonu dafa leer ne ngir sa borom, maanaam say waajur boo leen di déggal da ngeen ñu déggal ngir sa borom. Ndax tey jii nii si misaal suñu borom dafa digal nit ki, maanaam dafa digal jullit bi ci mu déggal ay waajuram.
mu jàmm Waaw, rafetal.
Si mu déggal ay waajuram te bañ koo ñàkk déggal moom Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Yaa ngi dégg wax ji, maanaam mu déggal ay waajuram te bañ koo ñàkk déggal moom suñu borom subhaanahu wa taala. Lu ñu wax ji nag mooy ne suñu borom digal gu mu digal jullit ñi ci ñu déggal seeni wayjur, wala digal gu mu digal nit ki si mu déggal ay wayjuram, maanaam da koo farataal si ñoom donte wayjur ya yéeféer nañ. Maanaam yow Waaw kay, donte sax yow jullit nga, maanaam suñu borom dafa farataal si nit ki mu déggal ay wayjuram donte moom jullit la te ay wayjuram ay yéeféer lañ.
lañ.
Ndax boo demee si Alxuraan suñu borom mi wax ne inna Allaaha yaxluqu maa yashaa wa yaxtaaru, suñu borom moo bind la ko soob après mu tànn. Si biir tànneef boobu noonu suñu borom bu mu bindee doomu aadama, sëñ Saam, da koo tànnal barab bu muy sokkee ko, waaye tànn ko itam ay jëmm yi nga xamante ne si lay jaar ñëw si àdduna. Muy ay waajuram. Si misaal tey jii ni nem inna Allaaha yaf'alu maa yashaa, suñu borom lu ko soob rek lay def. Amaana nit ki suñu borom mun na koo jaarale ci famille boo xamante ne amaana ay yéeféer nañ. Maanaam ay waajuram doon yéeféer, kon su boobaa kon dafa judd ci kéeféer. Te ci kéeféer lay doon. Waaye mu dund lu yàgg dem ba muskallaf, amaana suñu borom bu koo dimbali, leer suñu borom dugg ko, mu tuub dugg ci islaam. Waajuram yi ñoom des ci seen kéeféer ga. Su boobaa foofu itam àtte gi du soppeeku, mooy ne farata lay doon ci moom jullit gi mu déggal ay waajuram yooyu donte yéeféer nañ. Wala beneen misaal bi itam Amaana sax mu judd ci famille boo xamante ne ay jullit nañ. Maanaam ay waajuram ay jullit nañu. Waaye mu dem ba mu yàgg, amaana wa iyaazu billaahi, waajuram yooyu noonu weddi Yàlla. Daal di tubbi génn si islam. Moom mu des si jullitam. Su boobaa itam foofu atte gi du soppeeku. Farata lay doon ci moom mu déggal waajuram yooyu noonu. Waaye itam sëñ Sam, lu mat a jàngal mooy ne foofu noonu nga xamante ne moo ki waajuram ute nañ pas-pas, ndax déggal gi day aju ci ne buñ ko diggalee safaan wala ñu di ko woo ci ñoom, waaw, si ñuy nekk rek di ko wedduloo Yàlla, ndax da leen cay fekk si déggal gi? Déedéet, ndax suñu borom day wax ne wa in jaahadaaka ala an tushrika bii maa laysa laka bii ilmun falaa tutihuma. Maanaam na nga déggal say waajur, waaye nag ci kaw buñ la woowee ci loo xamante ci di ma bokkaale man Yàlla suñu borom, ci loo xamante ne xamoo ko, bu leen ca topp. Mooy maanaam si misaal, déggalal say ñaari waajur, waaye nag buñ la diggalee loo xamante ne maanaam dëppoot ak lu Yàlla gërëm, loolu noonu bu leen ca topp. Waaye nag teewul wa saaxibuhuma fi dunya maarufan, na nga ànd ak ñoom ci biir àdduna njekk. Nga xamante ne foofu tamit lu am solo la, mooy ne amaana say waajur mun nañ nekk si lu bon, nga nekk si lu baax, waaye teewul foofu noonu yow na nga doxalee njekk gi rek. Bu leen manqué respect, bu leen manqué cër. Lépp lu la sant te muy loo xamante ne maanaam doon suñu borom araam, na nga leen ko na nga leen topp, waaw, na leen si gaaw a topp daal.
Lépp loo xam ne nag sant na la, maam loo xam ne li Yàlla araamal loolu, maam li Yàlla araamal bu la ko santee ñoom, ma ba maslaa nga war a def ak ñoom, ba leen gëdd, ba bañ leen a lor si lu mel noonu. Da ngay ñëw, da ngay maam fekkee ñoom da laa digal, bu fekkee da laa digal lu Yàlla digalee nag, loolu si war a gaaw.
Waaw, dëgg la.
Waaw, bu dee da laa digal loo xam ne leen lu digal nii Yàlla digalu ko, loolu maanaam ban maslaa nga war a maslaa ak ñoom? Maanaam da nga leen gëdd wala da nga leen yuux wala da nga Yàlla pap mënoo yaa mënuma ko, wala ban réagir nga réagir daal?
Waaw, loolu mooy njekk gi nga xamante ne rek moom dañuy waxtaanee ba léegi, gu dox seen diggante ñoom ñaar. Ndax tey jii nii sunu borom ba mu ko waxee, ba mu wax, ba mu diggalee jaam loolu ba noppi tamit, da ko ne wax saahibuhumaa fi dunyaa ma'ruufan, na nga jëflante ñoom si àdduna njekk. Tey jii si misaal, njekk googu noonu lu mu si jublu rek mooy sàmmonteeg xuquuqal waalidayni, mooy sàmmonteeg ak ay waajuram. Ndax tey jii nii yow amaana yow jullit nga, say waajur ñoom du ñu ay jullit, ay yéeféer nañ. Kon daanaka walaay fase kon ñu ngi si safaan di la xëy na léeg-léeg ñu woole si. Waaye foofu noonu njekk gi dana àgg ci ne tey jii nii sëñ Sam, sa waajur boo ko fekkoon ci mbedd bi mu naan sàngara ba màndi ba tëdd, su waa yow njekk gi mooy ne na nga ko jël yóbbu ko seen kër, dafa ko bu mu baax ba noppi nag bàyyi ko noonu, bu ko yedd, bu ko wax dara, bu ko ŋàññi ci kaw loolu noonu. Waaye tamit ba léegi pour bañ a génn da ñaareel tomb bi rek sëñ Sam, mooy déggal say waajur boobu noonu tamit ci bañ ñàkk bañ a déggal Yàlla suñu borom. Suñu borom ngir rek dimbali nit ki, da nga ne gannaaw ba nga xamante ne maanaam amaana say waajur wute ngeen pas-pas te yow yaa ngi si dëgg, su boobaa nag fat dafa ne wa saahibuhumaa fi dunyaa ma'ruufan, waaye wa tabi' sabila man anaaba ilayya summa ilayya marji'ukum jamii'an fa unabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun. Na nga topp yoonu ka nga xamante ne maanaam jublu na ma man Yàlla, te itam ci man Yàlla lépp di dellu, te itam ku nekk si nekk si yéen danaa leen delloo seen jëf. Kon loolu may day jàngale rek say waajur, donte sax faratal si yow nga déggal leen, waaye tamit bu leen topp ci loo xamante ne maanaam dëppatoo lu suñu borom gërëm. Ndax moo xam waajur la, moo xam ku munti doon, sëñ Saam, nit kenn ko topp ci lu neexul Yàlla, ndax da ngay xalaat ëllëg tey jii ne ndax ku nekk bu ñëwee, bu ñu taxawee si kanam suñu borom, maanaam la nga jëf rek la suñu borom di delloo. Te yow saa sam day wax si xadis ne laa taa'ata fi la ma'siyati walakin innama taa'atu fi ma'rufin. Maanaam bu leen topp ku leen di moyloo Yàlla wala di leen si woo, waaye na ngeen topp ka nga xamante ne maanaam da leen di digal lu baax ba noppi itam di ko def. Laaj nañ ku ñuy wax alxasanul basri yi, maanaam ci lu dox diggante doom ak i waajur. Mu ne doom na leen jox lépp lu mu am ba noppi nag déggal leen ci lépp luñ ko sant ba mu des lu Yàlla bëggul, sëñ Saam.
Waaw, léegi waaw, Maguette, waaw, am na solo de, macha Allah, am na solo. Waaw, am na solo. Léegi na man damay bëgg dina dagg.
Waaw, bismillah, noonu baax na.
Am solo. Ndax point bu am solo la ñu waxtaanee. Te jamono bii dafa bëri jamono xam maam ñuy dóor seen waajur dafa bëri. Jàpp seen waajur di leen dóor.
Ñoo xam ne dañuy jël seen kàddu fii ko seen kaw seen kàddu waajur.
Waaw, dëgg la.
Te lépp Yàlla koy aayas Alxuraan.
Waaw, dëgg la.
Wax fi lahumaa janaaha zulli mina rahmati. Xam nga loolu dafa am solo.
Waaw, dafa am solo loolu sax, waaw.
Maam loolu boo xoolee jamono bi toll dafa bëri.
Waaw.
Te bëri na ñoo xam ne tey maanaam tey dañuy jox maanaam tey lu mel ni tey dañuy jox, gis naa ñoo xam ne tey ñuy jox àq seen sëriñ, jox ñàkk jox àq seen waajur. Loolu yëpp nañ si war a ñëw, waan maanaam loolu dinañ si ñëw. Waaw, point bu njëkk bu solo mooy laaj mooy ñi xam ne ñoo jàpp seen waajur di leen dóor, di leen gëdd.
Est-ce que Loolu moom
Wala lu ñu am di ko jox seen waajur, dañ koy dem jox keneen, bàyyi seen waajur muy dund si lu métti.
Waaw, dëgg la.
Ñooñu maanaam ëllëg maanaam ban dig ba ëllëg ban dig leen Yàlla dig.
Waaw, dëgg la. Loolu da nga tudd léegi, da nga tàmbali léegi benn aaya gu am solo bu sunu boobu wax ci Alxuraan ne waxfid lahumaa janaaha zulli mina rahmati rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaani saxiira.
wa Waaw.
Dèjà loolu noonu nit ki bu koy bàyyi xel rek, maanaam du te muy nit nag, muy koo xamante ne ànd ak xelam, du ko yóbbu ci muy ci dóor say waajur.
Waaw.
Loolu dafa lay Waaw, te tamit loolu suñu borom moo ko digle.
Te loolu daa bëri jamono bi, dafa bëri nag. Waaw.
Te mooy maanaam di wàccee sa bopp say kanamu waajur, wàccee sa bopp, ndax loolu suñu borom moo ko digle si Alxuraan. Te itam sëñ Sam, nit ki warta rëy si kanamu ay waajuram. Ndax tey jii nii li nga wax léegi nii mooy ñi nga xamante ne dañuy dem bay ñàkk teggin seeni waajur wala di dem ba di leen dóor, loolu amaana ñàkk woyof wala ñàkk lewet seen diggante ak waajur moo ko waral. Te itam loolu du yoon. Bàkkaar bu rëy la. Loolu ku koy def rek, maanaam daanaka yow jàppal ne yaa ngi wàccoog lu ñuy wax xuquuqal waalidayni, muy àq yi dox ci diggante doom ak waajur. Te loolu sëñ Sam bàkkaar bu rëy la. Bàkkaar bu rëy la. Te yenn saa sam day wax si xadis ne kullu zunubin yuaxirullaahu ma shaa minha ila xuquuqal walidayni fa inna Allaha yuajjiluhu li saaxibihi fil xayaati qabla mamaati.
Bilaay.
Nee na yenn saa sam nee na bépp bàkkaar suñu borom dana yéexe yàq sa soob, mu bàyyi ba àllaaxira mu fay ko borom. Ba mu des nag ñàkk taxawe ak waajur. Ne bàkkaar la boo xam ne suñu borom da koy yàkkamtee fay borom fii si dundub àdduna laata Àllaaxira.
Si. dee ñëw. Si.
Te itam dégg nga Sëñ Tuubaa di wax ne maanaam ñett ñii maanaam bokk na ci ñi nga xamante ne ñooy gën a metti mbugal ëllëg yow man xiyam, mooy ñett ñi, mooy koo xamante ne dafa Yàlla da ko jox xam-xam te du ko jëfe, ak ka nga xamante ne day wax lu mu xamul ak di dugg si lu ko yoonam newul, ak ka nga xamante ne day ñàkki taxawe ak i waajur. Sëñ Saam, loolu moom, loolu ku koy def rek na ko moytu, ndax yi ba ndax baaxul. Te itam defe naa ne lay gën a waral lool noonu sax dem ba àgg ci ne doom di yëg di dóor waajur, mooy maanaam baax na itam sëñ Saam waajur yi di yar seen doom, ndax tamit sa doom xale bu juddoo noo ko yaree rek bu màggee loolu lay won. Muy maanaam doom dafa mel ni li nga ji nag yow yaa xam loo ji, bu màgg boo ko saxalee rek bu màggee rek yow jàppal ni yow lii nga kii.
Bal tay bu yaxal bi
Waaw kay, waaw kay, moo ngoog.
Xam nga adam ko wax Alxuraan.
Daa kay, te loolu tamit mi ngi tàmbalee ci ne ku góor gi ci boppam di tànn yaay doom ji, ndax yooyu itam dafa am solo, am tànn soxna su baax, ndax soxna su baax tamit mooy jur doom ju baax. Su ko defee itam yooyu tax yooyu noonu di maanaam di bañ a am, nga xamante ne doom di dem ba àgg ci, ndax sëñ Saam loolu dafa garaaw de, loolu yéeme la, dem ba dóor say waajur.
Man gis naa ko.
Loolu dafa yéeme daal. Loolu
Ak saaga sa waajur, saaga.
Parce que loolu noonu loolu sabab bi day dellu ba ci ginnaaw.
Waaw.
Nga xamante ne ci tànneefu waajur wu jigéen wa.
Waaw.
Ndax loolu itam ci yar gi.
Waaw.
Ndax nit ki moom am na noo ko yare màggaale moom du sax xalaat dóor sa waajur ba waxtu ba di def jëf ji.
Léegi loolu tamit li ma am solo mooy gën a loolu lu koy war tamit maam loolu boo gisee ku koy def ay waajuram.
Waaw.
Ñu ci bëri boo laajee maam ñoom tamit doon daan def seen waajur lu mel noonu.
Waaw.
Na suñu borom suñu borom maam koo gis muy dóor waajur wala muy saaga waajuram.
Waaw.
Ko boo ko laajee ay jamonoom, ay mbokk ba nga laaj ay dëkkandoom, dal na kii ñaan def ay waajuram.
Waaw, dëgg la.
Maam xam suñu borom li mu wax sa hadis bi wax sax dafa am solo, mooy yaa salaa moo ne Yàlla mën na yéexee lépp, bàkkaar mën na ko yéexee ba yemal xiyaam. Mu àtte jaam waan dëgg nga sa ñaar waajur, loolu Yàlla di ko yéexee balaa ngaa dee, Yàlla dina la ko woon.
Waaw, dëgg
Xam loolu mooy sànq lu sax mooy sa ñaar waajur loo mel si ñoom rek, sa doom bu amee itam, bu amee doom, sa doom loolu lañ mel si yow.
Loolu lay mel si yow, dëgg la.
Kon loolu mbokk yi dañu ko bàyyi xel baax.
Waaw.
Léegi ñëw si beneen point, mooy li nga xam ne dafa naqari wax nag, wante ndax Yàlla mu ne wala la yastahi minal haqq. Yàlla nee na dëgg moom amul si kersa man Yàlla.
Dëgg la, waaw.
Yaa ma dégg? Li xam ne ëpp solo mooy mel ni sama genre yi dañuy maanaam dañuy ànd xër seen sëriñ, Jox ko àq boo xam ne maanaam seen waajur bu toogoon sax duñ ko ko jox. Te tey nga bàyyi sa waajur sa kër. Te maanaam jullit ku gën a yees yow mooy sa waajur. Ndax wax nga ko sànq, wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. Yàlla gannaaw bu mu digalee ñu jaamu ko moom Yàlla. Li si teg, lu mu si teg mooy wa bil waalidayni ihsaanan. Kon loolu dafa am solo. Kon loolu tam foog nga jëm si dugg mooy ñun taalibe yi dañoo war a roy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa àq mu joxoon ay waajuram.
Waaw, dëgg la.
Xool Sëñ Tuubaa, ma yaa ngi dégg Maam Anta Sali.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nangul feeñal, daawul nangul feeñal dara si kanam Maam Anta Sali.
Dëgg la.
Te Maam Anta Sali jëb bu muy toll sukuraat jébbaloon na Sëñ Tuubaa. Te xamoon na doomam bii mooy borom jamono. Waaye maam Sëñ Tuubaa xam na ne baayam, xam na ne baayam, moom xam na ne baayam, ne baayam xam na ne moom mooy borom jamono. Sëñ Tuubaa woon ko ko. Daan teg si kanamam lu mu ko digal lay def, lu mu ko tere mu bàyyi. Waaw. Kon Sëñ Tuubaa, kon loolu maam taal dañ ko war a roy, dañ ko war a roy si Sëñ Tuubaa. Te boo gisee tey ñuy jaaxal ñëpp tey, ku si nekk boo demee këram day jox àq waajuram, da koy jaamu. Da koy jaamu. Day takk ndigalam, ndigam da nga naan kii est-ce que sax Sëñ Tuubaa si kii moo ko jur, sëñ bi ko jur. Tey jox misaal tey boo demoon tëgg si Muntaxa tey, ay doom si Muntaxa, bu la nee kii doom si Muntaxa doon du ko gëm, ndax ñu koy jaamoo. Kon loolu am solo mooy ndax li ma la wax nii, ma dama si am bis.
Waaw, dëgg la, dëgg la, sëñ Sam.
Dama si am bis ndax dama mos a toog benn doom ak benn waajur, xale boobu sax mën naa ko jàngal. Yaa ngi dégg, waajuram du ma dégg si lu mel noonu. Moom ñàkk jox, mu ñàkk jox cër. Ma koy soñ, ma ne ko tey boo gisoon sëñ bi te sëriñ tey, bu gisoon sëriñ tey ak boo koy jox, sa waajur moo si war njëkk.
Dëgg la.
Nga doo jox sëriñ. Te yow sa sëriñ tey bu fi nekkoon tey, li mu la wax ni lay wax.
Waaw.
Non, loolu am solo. Kon loolu nag foog nga dugg si.
Te waaw, loolu sëñ Sam lu ko waral mooy ne.
Waaw.
Mooy xam nga yoon wi moom, maanaam diine islam dafa am nu mu tëddoo, dafa am nu mu tëddee. Tey jii nii rek, comme li nga wax nii, ñi nga xamante ne dañuy jox, maanaam gëdd gi ñuy jox seen sëriñ, moom ni gën a jox seen gëdd gi ñuy jox seen sëriñ, duñ ko jox seen wayjur. Loolu si nit ki la si boppam. Maanaam xëy na ñàkk xam lu yoon bi taxawee. Ndax wax dëgg fa Yàlla, amaana bu ko xamoon, Loolu noonu du ko si fekk.
Waaw. Waaw.
Ndax sëriñ boobu noonu nga xamante ne moom amaana yow moom nga gënale say wayjur, wala moom nga gën a jox to say wayjur. Moom jàngalu loolu, jàngalu la loolu. Kon yow mbir bi yow yaa des. Wala yow yaa tegul yoon wi nga xamante ne sa sëriñ fa la la awele. Wala yow yaa déglu sa sëriñ fu mu lay woo. Ndax sëriñ moom bañ na ko ba sax ne da nga koy misaal rek. Tey jii sa sëriñ, lu ñu wax si sëriñ mooy ki nga xamante ne maanaam waaw, wabtagu ilayhi sabila. Maanaam koo xamante ne maanaam moo lay woon yoon wi.
Waaw.
Kon kooku royukaay la war a doon si yow. Tey jii nag bu ñu doon tudd nga fi léegi sëñ Touba ak digganteem ak Maam Mor Anta Sali.
Bilaay.
Xool sëñ Touba nu mu mel ak Maam Mor Anta Sali. Sëñ Touba ku fonkoon ay waajuram la.
Bilaay.
Dégg nga ñu ne la maanaam jamono yu muy nekk ak Maam Mor Anta Sali. Am sëñ Touba nangu wootoon, nangu wootoon tax, nangu wootoon woon, nangu toon woon taxaw.
Feeñal dara.
Wala muy taxawal dara.
Si kanam waajuram.
Waaw, lu ne dafa mel ni néew boo xamante ne daal, maanaam néew bu ñuy sang si kanamu waajuram.
Waaw.
Ndax lan? Jox ko cër. Te teewul foofu noonu fekk na mu àgg ci ay maxaam yoo xamante ne amaana bu ko neexoon woote.
Waaw.
Te itam Maam Mor Anta Sali mi ngi wàññeeku atum 1300 si gàddaay ga.
Waaw.
Sëñ bi ba muy wootee nubuwoo bi, maanaam ba mu yëgal kii bi.
1301.
1301.
Waaw.
Nga xam ne diir boobu noonu. Nga xam ne bu ko neexoon sax Maam Mor Anta Sali bu mu làqoo mu woote.
Woote, waaw.
Déedéet, dafa nekk ci liggéeyam bu mu ko bàyyi doon at ak lu topp.
Te ndigal la ko salaa salaam jox.
Waaw, doo kii. Da ngay xool rek gàmmu gi.
Waaw.
Ahyaytu mawlid nabi min assasine. Assasine mooy ñaar 1301.
Waaw.
Kon nekk na bët Maam Mor Anta Sali ba mu làqoog léegi def na un an ngir rek woor ma rek sàmmonte gi teggin kii muy doog a woote yëfu boppam. Te itam am na benn bis, loolu mi si Irwaawu Nadim sax, kenn si jaraaf yi Lat Joor yi, ñëpp xam nañ Maam Mor Anta Sali, maanaam Waaw, kóllëre gu mu amoon ak Lat Joor.
ak jaraaf yi. Waaw.
Dafa amoon kenn si jaraaf yi Lat Joor yi koo xamante ne dafa mës a ñëw si Maam Mor Anta Sali, di sàkku si moom, maanaam ngir rek sëriñ bi mel ci moom comme moom Maam Mor Anta Sali nu mu mel ci Lat Joor. Sëñ bi, Maam Mor Anta Sali ne ko négal ma woo ko. Mu woo sëñ bi ba mu ñëw si néeg bi. Maam Mor Anta Sali wax sëñ bi ne ko, ah, kii de dafa bëgg nga wëllalanteeg yow, nga mel ci moom comme man ni ma mel ci Lat Joor. Te xam nañ ne Maam Mor Anta Sali moo nekkoon atekatu Lat Joor.
Waaw.
Sëñ bi rek xoolal foofu rek ngir rek sàmmonteeg ormay wayjur.
Waaw.
Waaye itam ngir rek bañ a déggal Maam Mor Anta Sali lu ko naqari, da ko ne kon ba mu génn. Si la sëñ bi daal di génnee néeg bi, daal di tàmbalee yeestu, waa ji, jaraaf boobu noonu bu ñëwoon ngir sàkkuloo noonu.
Waaw.
Génn fekk ko si biir, fekk mu toog si banc. Sëñ bi wàcc banc bi jox ko.
Waaw.
Maanaam ngir mu daalante daal, ngir maslaa.
Waaw.
Ba mu jàppee ba noppi mu ne ko, waxaatal li nga wax. Waa ji Baamuwaat ko lu muy sàkku si moom.
Waaw.
Sëñ bi ne ko xalaatuma dem feneen di fi wàcci jaamu Yàlla yi nga xamante ne dañ fay ñëw ngir sàkku xam-xam. Te pourtant bu ko neexoon mu tontu ko foofu noonu si biir néeg bi, waaye ngir rek sàmmoonteeg ak waajur moo tax mu te boo xoolee sax Sëñ Touba ku fonkoon ay waajuram la. Ndax ba laay gi nga xamante ne suñu borom si lay wax ne si lay digal jaam ñu jëflante ak seen waajur njekk, ñu wasaynal insaana bi waalidayhi husnan. Sëñ Touba maanaam daanaka taalif na si, jël na xuruufu laay googu noonu. Di si ñaanal su ay waajuram njéggal suñu borom ak njekk, ndax suñu borom loolu la wax maanaam.
Wasaynal insaana bi waalidayhi husnan hamalathu ummuhu karhan.
Wala sax nga ñëw si wax fi lahumaa janaaha zulli. Mooy na nga wàccee ak a toroxlu ci seen kanam. Waaye la mu si rek mooy waxul rabbil hamhumaa kamaa rabbayaani saxiiran. Loolu dangay wan ni kon nit ki, sëñ Saam, lu mat a bàyyi xel ngi nii maanaam.
Am yërmande comme ñu bu nekk xale, yërmande bu ñu amoon si yow.
Waaw kay, te daanaka.
Say waajur dañu amoon yërmande si yow.
Waaw.
Yërmande boo xam ne maanaam loolu def seen kaw la dañ koy nangu.
Waaw, dëgg la.
Ngay tuur dugub seen kaw.
Waaw.
Di tuur ndox seen kaw, ñu koy fóot.
Ma ngoog.
Bu demee xew, bu ñu waree sol du ñu sol. Lu yëpp maam yërmande bu ñu amoon si yow. Yàlla neen da nga war am yërmande boobu tamit. Boo leen màggee seen diggante ñoom waa waajur.
Waaw, te sëñ Tuubaa rek ngir matériel àq boobu noonu. Ndax xasida googu noonu nga xamante ne moom la tënkee xuruf yooyu noonu. Wax seen insaanu. Ma ngi fay wax ne irhamhuma rabbi kama qad rabbayaaniya saxiran bi imaamil anbiya. Foofu noonu bayit boobu boo xoolee rek maanaam dafa jël, maanaam dafa méngoog aaya Alxuraan bi, waxu rabbi irhamhuma. Comme li nga doon wax léegi rek, mii lay wax ne yow Yàlla na nga leen yërëm comme ni ñu ma yeree woon ba ma nekkee ndaw si darajay gën di mbindeef mi nga xamante ne mooy imaam ak yonent bi. Mu julli si moom daal ne bi jaaxina azim zidni tayya wax fi bihi lii waalidayya. Sëñ Tuubaa mi ngi naan si darajay yonent màggaayam moom yonent saa sallam, na ma dolli ñoŋal, waaye tamit na ma jéggal te jéggal samay ñaari wayjur. Nga gis ne kon sëñ bi mi ngi ñaanal foofu noonu ay wayjuram. Waxaat feneen ne wajix li waalidayya xayra maxfira wa xayra isaadin wa xayra tabshira. Maanaam na nga jubale samay ñaari waajur gën di ñéggal, waaye tamit gën di texe ak gën di mbégte. Irhamhuma fil xabri wal qiyaami wan nashri wal xashri wasil xiyaami. Nee na yow sunu borom na nga ma yërëmal samay ñaari waajur ci bàmmeel, waaye tamit ci taxawaay ba bis penc, waaye tamit ci bisu dekki ga muy yawma nashri wal xashri ak bisu pang ba, na nga ma yërëmal samay ñaari waajur te nga dolli sama taxawaay. Di kañaat Yàlla sunu borom fi nan ko yallaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa man bi qaribin wa mujibin summi yaa xabli abi wa xabli ummi sarmada maxfiratan wa rahmatan bi ahmada. Yow Yàlla, yow aji matale saw yërmande si àdduna, yow mi yërëm ko sob alaaxira, yow mi aji jege ji tey nangu ñaan, yow mi aji dégg, na nga may samay ñaari wayjur, sama wayjur wu jigéen ak sama wayjur wu góor ba faw njéggal ak yërmande ci darajay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daal ne waxutal xuquuqa wa zunuba anhuma bi jaaxin azimi wa takrimihuma. Maanaam na nga dindi ak na nga far ak bàkkaar si ñoom ñaar si darajay Yonent bi nga xam ne moo aji màgg. Kon sëñ Sam, ngir bañ a génn rek sa laaj bi nga xamante ne ñu ngi woon ci ñàkk teggin, maanaam li nga xamante ne waaw.
Ak taal bu war a jox waaj ak taal bu war a jox Ñu rey ko si Tuubaa.
kay, waaw. Yooyu tamit xam nga yar gi da siy dugg ak tamit ñàkk teggin geeg yu demee noonu. Xam nga Sëñ Tuubaa mi ngi jàngale si nooju xalaati xaaj ngir sàmmootee gi teggin, maanaam ku la mag, ku la féete mag, bu la jàññee na nga wan jàññi lem ba, waaye tamit bu la xasee na nga xool xas ga, bu fekkee mi ngi si yow nga góorgóorlu noo koy dindee, bu fekkee newul si yow itam du la wàññi dara ndax newul si yow te nga muñ. Léegi nag yu mel noonu léeg-léeg day dox diggante, day ñëw si diggante doom ak wayjur. Léeg-léeg itam wayjur dana yóbbee li tax doom di fippu ba di ko dóor, subaa xëy na ci ñàkk mën a yar gi, wala itam léeg-léeg wàllum gëdd geeg yu demee noonu, yooyu dana ko waral. Te alaa kulli xaalin moom duy teggin, maanaam du ñu rafetlu maanaam doom di ñàkk teggin waajuram ba àgg si dem di ko dóor. Loolu moom, loolu ku koy def moom baaxul moom. Loolu dina waral mbugalub alaaxira sunu borom alaaxira. Te itam dana da du da day du tekki dara. Maanaam yooyu déggoo ñu ne la maanaam nit ñi ñi ngi rawante seen waajur. Maanaam te tamit xam ne lu si ñaari waajur, maanaam sa ñaar boo amee ngërëmal ñaari waajur rek, maanaam loolu da lay dimbali. Ñàkk koo xam nag musiba la. Waaw, day tax a bañ a tekki dara.
Waaw, suñu Baab Maguette, xanaa si waxtu bi moo ñu xaw a dab tuuti rek. Si kàddu gu mujj la mooy maanaam mooy Naa wax sànq xas Sëñ Tuubaa bi, Sëñ Tuubaa bi ne woo seen insaan bi waa insaan xam xamalatu karhan wa daxatu karhan. Xam ne Yàlla ma ko wax, Yàlla moo ne moom seen waajur ñoo leen ëmb si coono. Bu ñu génn tamit dañuy génn si coono, si toroxlu. Maanaam loolu yëpp maanaam doomu aadama ko war a xam. Maanaam ku la ëmb si coono, bu lay génn si ndigalu Yàlla tamit da lay génn si coono. Boo paree coono boobu bu jeexagul mu war lay ànd yow yara yow 3 wa 3 at, yooyu yëpp maa ngi koy teg si coono. Maanaam coono yëpp loolu maanaam sa waajur boo ko defoon, boo ko àdduna li si biiram mënoo ko fay.
Dëgg la.
Mënoo ko fay. Kon loolu jullit bu nekk da ko bàyyi xel baax. C'est moom amul kenn ku def si àdduna ku mën a fay ay waajuram.
Dëgg la.
Amul. Kon nag maam si kàddu gu mujj rek mooy ñoom ñaar ko si gën a jox àq.
Waaw, ci diggante doom ak Waaw, balaa may ñëw si foofu sax.
Waaw, mu doon kàddu gu mujj rek. Waaw.
Da nga wax lu am solo, maanaam coono bi nga xamante ne waajur yi daj nañ ko si doom. Moo tax foofu nag, foofu day dugg sax si xuquuqal waalidayni, maanaam li nga xamante ne moo war diggante doom ak waajur. Mooy ne di sàmmonte ak ñoom ak maanaam lu ñuy wax gore. Xam nga dèjà rek laaya gi, na nga ñaan suñu borom yërëm leen comme ni la yëree woon ba nga nekkee xale, ndax waajur dafa sonn si doom. Waaye tamit dana war si doom muy sàmmonteeg ak waajur ci coono googu ñu daj. Ndax itam léeg-léeg sëñ Saam, waajur yi mën nañ dem ba àgg foo xamante ne maanaam magal day ñëw.
Waaw.
Lottu tàmbalee ñëw.
Waaw.
Foofu itam dafa am lu am solo loo xamante ne foofu ñu di ko bàyyi xel. Wala si misaal ñu dem ba magal ndax tàmbalee feeñ. Foofu suñu borom dafa digle ne bu ñu xasee ba yegg si foofu noonu, buñ leen soofantal wala di leen doyadal si loo xamante ne maanaam amaana mun na leen dal.
Waaw.
Ndax ba mu ne sax wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan, def si teg, baal ma xool aaya gi. Imma yablughanna
indakal kibara
indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma falaa taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman.
Waaw.
Mooy li ñu doon wax sànq rek, nga xamante ne maanaam bu ñu demee ba jotal mag ngir rek gore sa diggante ak ñoom ci coono gu ñu def yow, gu ñu amoon ci yow, maanaam bu ñu demee ba nekk mag, bu leen wax lu toll ne uf Wala di leen gëdd, waaye na nga wax ak ñoom ci waaw, ci wax ju tey, wax ju dal.
Uf, waaw. Waaw.
Te itam boo xalaatee coono yi nga xamante ne maanaam say waajur dañ nañ ko, maanaam ci ngay war a gën a góorgóorlu ci sàmmonte ak ñoom ak ci waxtu wu ne, surtout tamit gannaaw bu ñu faatoo. Ndax tamit sëñ Saam, baax na ñu xam ne ak waajur dee su ko sàmm rek ci ba ñuy dund, waaye tamit gannaaw bu ñu faatoo ci misaal, bokk na ci sàmmonte ak waajur mooy ne gannaaw bu ñu faatoo, bépp yéene boo xamante ne maanaam amoon nañ ko ci lu baax te dootuñu ko def ndax dee xañ na leen ko, su boobaa yow nga matali yéene googu noonu. Moo xam koor gu ñu bëggoon woor la, wala aj wala umra boo xamante ne bëggoon nañ ko def, wala sax bor boo xamante ne amaana dañ ko fay bàyyi, nga fayal leen ko. Loolu dafa bokk ci wàccoog diggante, waaw, diggante doom ak waajur daal. Waaw, ngir jeexal rek sa comme ne rek kàddu bu mujj bi.
Waaw.
Maanaam ba boo nee diggante Waajur ak, waaw, loolu moom koo xalaat rek maanaam yaay la lay njëkk wax.
Papa ak yaay. Waaw.
Waaye ala kulli xaalin.
Maanaam dafa ñëw si hadis wala waaw, dafa ñëw Alxuraan.
Waaw.
Lu tax ko laaj mun a yaay laa yaay.
Waaw, loolu moom wax dëgg fa Yàlla.
Papa mooy kilifa, papa mooy kilifa.
Waaw, papa moom mooy kilifa.
Waaw.
Waaw, ndaxte ci misaal dafa Sëñ Tuubaa ci misaal rek moom mi ngi siy teggin rek. Xam nga dafa am ñaar yoo xamante ne ku ci nekk ci ñoom ñaar da koo yor. Nee nañ yaay moo yor yërmande, baay moo yor cofeel. Waaw, waaye yenn saa sam nag waxoon na ne, digle woon na ne si xadis ne nañuy sopp si wéjur wu góor. Loolu mooy yenn saa sam da ko wax si xadis, jublu si baay. Waaye tamit yaay moo yore yërmande, te itam moo daanaka mën nañu wax ne moo gën a sonn.
Moo gën a yee si ñun daal.
Moo gën a sonn si doom.
Waaw.
Te itam moo mun nañ ne moo gën a jege doom. Ndax boo xoolee famille boo gis rek, xam nga comme bu dee Sénégal fii lu ñu gën a lu ñu baaxoo di aadoo, maanaam góor ki moom bu xëyee daanaka day dem uti lu muy indi si kër gi.
Waaw.
Kon yaay ji mooy gën a nekk ak doom.
Al ummu madrasata.
Waaw kay, te nee nañ, waaw, bu la nee nga ñëw si.
Waaw.
Waaw, te nee nañ tamit yooyu jigéen mooy yar. Kon nga xamante ne foofu noonu Bu dee wàllum affection, maanaam ak di miinante, maanaam si yaay ji lay gën a kii. Looloo tax nag du choix wu nit ñi sax. Waaye dafa mel loolu moo nekk lu naturel, suñu borom moo ko bëggee noonu daal. Te itam nàmpal dafa am solo. Xam nga waajur bu jigéen mooy nàmpal.
Loolu kenn mënu ko fay.
Waaw, connexion boobu noonu di daw ci di te dafa yéeme daal.
Dafa yéeme, waaw.
Te dafa am kéemtaanu suñu borom bu yéem bu ci nekk. Boo demoon hôpital ni si maternité yi, ku jigéen ki bu wasinee doom bi, balaa muy nàmp, wenn moo koy bënnal boppam. Ndax nee nañ doomu aadama mënu koo bënn. Boobu nag moom bu ko sexee rek am na nu mu koy bënnee rek, maanaam deret beeg meew bi du jaxasoo. Waaw, te loolu kéemtaan la, nee nañ moom kese moo ko mun Waaw, loolu daal dafa am solo.
Waaw, liir bi rek.
Kon daal bu ñuy def choix diggante waajur wu góor ak waajur wu jigéen, dafa naturel, ndax yaay moo gën a jege, moo ëpp affection. Nga xam ne léeg-léeg sax doom mun na def lu jaaduwul, bàyyi na la dóor, yaay ji jël làq. Xam nga yooyu noonu yëpp da si xew daal. Mais ala kulli xaalin moom nit ki moom na fonk ñaari waajuram yëpp, na fonk ñaari waajuram yëpp, te itam mu xam ne baay moo yor barke, waaye tamit yaay moo yor wërsëg. Waaw, te itam bu mu fàtte itam di leen teral, di dépenser si ñoom ñaar, ndax nit ki moom war nay gore si ay waajuram. Te neen sax dépense boobu noonu maam nit ki doom bu liggéeyee ñàkk yëkkati alalam jox waajuram, nee nañ dafa mel ni waajuram yi dañoo génnee sarax. Nga xamante ne foofu noonu maam lu doy waar daal, lu kéemtaane. Kon sëñ Sam, waaw, ñu ngi jégalu bu baax si kàddu yi.
Am na solo, waaw. Xanaa tëjee ko rek mooy tëjee ko rek li nga xam ne moo si lu mu laaj sànq. Ndax salaa salaam dafa am bis ku ñëw ne ko damaa bëgg nga dégg ma, maam la maam kan moo gën a yee si nit si man, kan moo gën a yee si man si nit ñi. Salaa salaam ne ko sa waajur bu jigéen.
Est-ce que
Waaw, xam nga loolu hadiis boobu am solo. Mooy axaqu bi axaqu naasi. Yaa ngi dégg bi xusni sahabati yi. Ana kan moo gën a yee si man? Man yow sala nga wax ma maam mu ne sama àndandoo. Mu ne xaal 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 ummaka.
Est-ce que
Mu ne topp si kan? Mu xaal ummaka. Topp si kan? Mu ne xaal xaal ummaka. Moo mu ñetti yoon si la doon nag xaal abooka sa baay. Maam sa wax ñetti yoon sa waajur pare dama tudd baayam. Kon waajur bu jigéen moo gën a yee si àndandoo si doom.
Si doom, ndeysaan.
Doom ndax salaa sama ko wax.
Xadis boobu teewlu.
Xadis boobu dafa wér. Ndax Buxaari, Muslim ñoo ko nettali. Xam nga loolu am solo. Kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel baax.
Waaw, incha Allah.
Waaw, loolu kon daal si Pa Maguette waxtaan bi maam fi ba suba wala ba waxtaan du jeex. Du jeex, du jeex, ndax dafa yaatu. Dafa yaatu, wante waa maanaam lu gaay naan benn yoon rek, maanaam nekkul benn kese lañ fa war a dajewaat.
Waaw, loolu moom.
Dafay ñëwaat gën a yaataat liggéey bi soo Yàlla.
Waaw, incha Allah.
Di am contentement baax, ndax àjjuma moo xat ba xat boo xam ne maanaam Àjjuma bu xasee ba jot moom loo jàppal nga war a bàyyi.
Waaw, dëgg la.
Moo tax émission bi xaw a gàtt ni tuuti rek, wante ñu ngi koy jégalu baax. Di am kontaan baax nag si yitte yi ngay def ba ñëw fii, doon lu jafe, bàyyi si yitte yëpp bëri nag ñëw. Di am di Yàlla mi xam moo tax nga ñëw ak Sëñ Tuubaa, Yàlla na la fay.
Amiin, amiin waay.
Ak Seex Xaadim di sant baax nag waa daara ji, no daara bépp, Touba ba Amitié 3. Ñuy jëwriñ bi muy Pape Demba, di ko nuyu baax. Ak seen jëwriñ kuréel yi muy Massamba. Nuyu mbokk taal yëpp rek, ñoom bu limee dañuy juum. Di sax am kontaan ma baax nag, di wax nga tàggoo rek, ñu yeewee ko.
Incha Allah. Waaw, jërëjëf sëñ Sam.
Waaw.
Man maa lay sant di la gërëm ci invitation bi. Xool suñu jëmm yi ñàkk solo yi, maanaam teg leen si plateau ngir ñu, waaw, ñu lay sant di la gërëm daal.
Alhamdulilah.
Waaw, di sant itam borom kër gi ak waa kër gi yëpp. Di sant soxna Sophie mi nga xamante ne moo soxna Bijou mi nga xamante ne moo nekkoon si wàllum réalisation beeg yooyu noonu. Waaw, dina ñaanal tawfeex ak taysiir nag, di ñaan Yàlla télé gi suñu borom mooy yóbbu ko fu kawe.
Amiin.
Ba àdduna bi yëpp di si mën a jot.
Amiin yaa Amiin yaa baax.
Incha Allah rabbi. Waaw, di la jaajëfal bu baax sëñ Sam.
Ñu da koy delloo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw, xanaa nga def ñaan rek ñu nga defal ñaan, defal ñaan, waaw, ñaanal bërëb bi, waaw.
Bismillah. Incha Allah. Waftax lana kulla baabin kunta faatihan.
Amiin. Amiin yaa baax.
Wasuk binaa nahja rusulina fina wa kammilna kulla ma nalhu wa naslu habna kulla ma nafna illa wa لنا كل ذي صعب وذي حسن ويسر كل ذي تعسير طوي لنا وملنا ساهلنا بدنا وهب لنا رشدا وتوفيقا ودمرنا كل أعداء تدور بنا قبل رسلنا يا الله يا الله رحمن هب لجميع الخلق رحمن ويغني من شئنا ويغني عن شئنا من قرآن قرآن خذ أمة المصطفى عن كل مفسدة وترحم يا من جل بدا يا مالك الملك يا من جل كل ارحم جميع ولا يا ما أخذنا خلق من دون بجاء اللهم يا أكرم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وآله وسلم تسليما.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين. آمين. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, jërëjëf sëñ Sam.
Waaw, sant nañ de. Am na solo de.
Ah.